Rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonante bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyoo lislaam, di leen dalal ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ci tollu ci juróomeelu yoon buñ koy amal ci biir mbooloo mii di Jamaatu Ibaadu Rahman, rawatina bànqaas bi ñuy tuddee direction daawa. Mbokk mi ñu jiitu doon wax léegi, wax na leen solos amal jotaay bi. Mooy mbooloo mi ni mu tëddee, liggéey bi da ko def ay bànqaas. Am lu ñuy tudde daawa, muy yaatal gi lislaam ci woote ci ak xamle ko ak wane taaram, ba ku ci nekkoon gën koo jàpp moom diine ji, ku ca nekkul woon it bàyyi loo nekkoon jàpp ci nekk ci biir diine lislaam. Loolu nag buñ ko waxee, kon la ci jiitu mooy wane ak jàngale ponki lislaam yi. Mu bokk ci ponk yooyu ponk bu mag bu ñuy wax alxaj, muy loo xam ne dafa laaj xam-xam moo ci jiitu. Laaj nag yeneen yu bari ci wàllu organisation ak information bi nit ñi war a am ci jaamu Yàlla boobu. Loolu tax idaaratu daawa lu toll 5 at mu am beneen feem bu mu jël di ko gunge ujaaj yi ak alaaji ak ajaa yi, ca mooy di amal ay panel yoo xam ne ci niveau national lañ koy amalee. Thiès bi mooy ñaareelu yoon mu organisé ko, mais daanañ ko def Dakar, Institut islamique. Biñ ci njëkk a def, ñu ko defee Douta Seck. Macha Allah, mu nekk lu am solo loo xam ne vraiment ñi ko fekk ñëpp dañu lii moom dafa war a jar mu yaatu. Kon loolu mooy solo amal jotaay bi. Ñu woo ci nag ay kilifa, ay borom xam-xam, ay expert ñoo xam ne ñi leen xam, xam nañ ne li jëm ci wàllu aj, ma aj soxal. Te ñu aj soxal nag, bu kenn jàpp ne mooy rek ñi arfaan aj yi war a dem, ñooñu ci lañ bokk. Waaye bépp jullit sax mën nga ne rek aj soxal na, ndax ajuwul am na koy waajalal mu ngi aji, mu war a xam loolu. Imaam yi war a xam loolu, wootekat yi war koo xam. Kon mbir la moo xam ne bu kenn jàppee ne dafa yitteel rek ujjaaj yi, waaye noonu bépp jullit la yitteel. Moo tax, incha Allahu taala, sunu gan yi nga xam ne ñoo war a def waxtaan bi, kenn kii di Serigne Mbacké Lo, bind ab téere sax bu am solo ci wàllu aj ci jamono yi jafe-jafe yi ak mbas yi, wax ci historique bi ak li nga xam ne noonu lañ koy jullit yi ak umma bi di dunde, vraiment ci façon boo xam ne bu am solo la. Bu ci waxee, incha Allah, da ngeen xam li tax ñu indi ko fii ngir war cee waxtaan. Sunu kilifa bu ñuy wax Mouhamadine Fall, moom it di koo xam ne ku yàgg ci wàllu voyage la ak organiser bi lu jëm ci wàllu aj, xam ci lu bari, macha Allah. Ba tey mu nekk ci consultant, ñu di ko ci sollicité, di ko ci laaj ci bitim réew, mu ciy dimbali ay nit, di leen teg ci aw yoon pour organisation bu tege ci yoon ci wàllu aj. Moom it, incha Allah, ñu war koo jox ak waxtu ci waxtu yi ñu war a tànn ngir waxtaane ko moom it ci même thème bi, waaye surtout ci ñi nga xam ne ñooy privé bi, nan lañu dunde lii nga xam ne mooy Covid bi ak aj bi.
Li nga xam ne mooy nekk sama ndeyjoor mooy docteur Tahir Diallo. Kenn ku ne ci ñoom bu demee bay war a jël kàddu dinaa ko présenté. Moom it dafa ñëw ngir leeral ñu ci aj bi Covid bi amee, ana la yan mbir ñoo yees ci kanamu ñoom ñi nga xam ne ñooy jàngalekat lislaam yi, di spécialiste ci wàllu sharia islamiya. Ndax Covid bi, xam ngeen bi mu ñëwee am na lu mu imposé, am na lu mu ay jafe-jafe yu mu indi ci kanamu ujaaj yi, ci niñ doon jaamoo Yàlla ak yenn jafe-jafe yooyu ñu di ko tudde an nawazil. Moom Tahir, docteur Tahir moo ñu ci bëgg, moom lañu fi indi ngir mu leeral ñu loolu. Incha Allahu taala, kenn ku nekk ci ñoom danañ ko jox 25 minutes ngir mu leeral ci loolu ñu ko jox. Comme panel la, moo tax duñ bëgg jox kenn kenn rek mu jël temps bi. Bu ko defee, bu ñu jeexalee, public bi du ñàkk seen laaj, ñu delloowaat leen ñoom question yi, ñoom ñu tontu ci. Ñu ngi ñaan daal, incha Allahu taala, balaa une heure wala une heure ak lu ci topp tuuti, ñu mën a yëkkati jotaay bi, ndax ñoom ñëpp ay borom yitte lañ. Ci am na ñoo xam ne jógewuñ Thiès, ñu ngi war a delluwaat ak jamono ji ni mu xate. Kon ci lu dul ñuy tardé, dañuy jox ki nga xam ne mooy Serigne Mbacké Lo tàmbali waxtaan bi. Waxtaan bi ñu koy fàttali nit ñi mooy alxajj fi zamani corona, al mushkilaat wal xulul. Jaamu Yàlla gi di aj, di jaamu Yàlla bu rëy boo xam ne organisation bi léegi daanaka luy dox ci at mi la, nekkatul sax lu ñuy xaar ba ñu ne weer bii lañuy aji wala lu ci topp, mais daanaka ñi koy organiser, moo xam état bu Arabie Saoudite la wala sax ñi koy organiser ci seeni réew war a yóbbu ay nit, daanaka mën nga ne bis par bis la ñuy nekk di ci xalaat ba at mi jeex. Bi Covid bi ñëwee mu indi ay jafe-jafe, ñu indi kon thème aj ci jamonoy Covid, wala sax nga gën koo yaatal, aj ci jamonoy mbas ak i jafe-jafe, nan la ko jullit ñi war a dundee. Bala ñuy kii, ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ne ci salle bi yor ay téléphone, ñu jàppale ñu ci téléphone yi, ndax li muy yàq ci liggéey bi day bari. Ku yor téléphone, ñu ngi ñaan ci mbaaxam mu defal ko mu nekk silencieux, nga xam ne bu gisee ne mi ngi sonné rek, bu bëggee wuyu mën a doxantu ndànk dem ba ci bitti wax ak ki muy waxal, dellu si waat. Ndax xam naa li fi nekk ci téléphone moom, bu ñu sonné ndoo rek wala ñaar wala ñett sonné, mën na couper nit ñi seen attention ci liñ doon déglu. Kon ñi leen koy ñaan yéen ñëpp, incha Allah, téléphone yi ngeen def ko mu nekk silencieux, te ku bëgg a wuyu tamit mën ngaa dem ci ab roq wala nga génn salle bi wuyu, boo paree nga dellu si waat. Ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax ci seen baax. Kon Serigne Mbacké Lo mi ngi borom xam-xam la, gëstukat la, mi ngi dëkk Touba, jàngee université bu mag bu ngeen dégg muy Al Azhar Sharif ci Égypte, génne kulliyatu sharia wal qanun. Vraiment actuellement mi ngi liggéey ci mu fadl, maanaam délégation générale bi nga xam ne moom la état Sénégal taxawal ngir doxal wàllu aj gi. Bindkat la, gëstukat la. Kon ñu ngi koy bàyyi mu def participation ci biir waxtaan bi ci lu tolloog 25 minutes, incha Allahu taala. Kon falyatafaddal mashkuran majuran.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbi allahu inna waliya allahu wa ma tawfiqi illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi, tey ñaan subhaanahu wa taala loolu nuyu bi làmboo ci jàmmi suñu Boroom ak yërmandeem ak barkeem, mu boole nu ko ñun ñëpp ak mboolem jullit. Di leen ziyaare itam ci jataayu xam-xam bi nga xam ne dafay ñeel tomb bu am solo ci dundu jullit, rawatina contexte bi mu dajeel, siyaaq bi mu taseel. Di jiital ci nuyoo boobu sunu mbokk yi Jamaatu Ibaadu Rahmaan, al amir docteur Abdoulaye Lam, jaare nuyoo boobu ci Serigne Mbacke, mu jottali ko ci ñun, ci moom ak mboolem nag ñi bokk ci mbooloo mi, te keneen ku dul ñoom ku mën ci doon tey liggéey ngir kàddu sunu Borom subhaanahu wa taala jëm ca kaw, ñu ngi lay boole ci nuyoo boobu ak ci ñaan yooyu. Jaglewaat nuyoo nag sunu magum daara, docteur Ndiogou Mbacke Samb, sunu magum daara, imam Alaaji Moussa Fall, docteur Alaaji Moussa Fall mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci.
Commission religieuse ba ca biir délégation générale au pèlerinage. Ndem nag 20 minute laa am rek, dama benn protocole bi dama koy daal di jéglu, ñëw directement ci biir waxtaan bi. Waaye nag ngeen xam ne ab Bawol Bawol mooy wax ak yéen. Du ñàkk léeg-léeg di ngeen am traducteur boo xam ne moo leen koy traduire. Loolu sëñ Diop dana ci def. Ñun tomb bi nga xamante ni moom lañ fas yéene jottali ko mooy nan la ñuy nosee aj wala nosinu aj ci jamonoy mbas, organisation du pèlerinage en période d'épidémie. Loolu itam xëy na lu yaatu lay doon, ndax ni ko docteur waxee, am na ci benn gëstu boo xam ne def nañ ko ci, te ci wàllu boobu la jëm, le hajj en période d'épidémie, lecture analytique à la lumière de l'islam. Liñ ci gi lépp duñ ko mën a wax fii, waaye dañ ci jukki ay jukki yu am solo. Ñun ñëpp xam nañu ne aj ponk la ci ponk lislaam yi, comme ni ko xadis bu waxee, muy xadisu Seydina Omar bu siiw boobu radiyallahu anhu, bi Jibril ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj, li ko njëkk laaj mooy iman, ginnaaw bi mu laaj ko islaam. Alquran itam tuddee ko ni ngeen ko xamee, walillahi ala nnaasi xajjul bayt, wala ñuy jàng xijjul bayt, ñu mën ko man istataa ilayhi sabila. Waxaat wa atimmu lxajja wal umrata lillah. Nga xam ne loolu day tegtale waru aj, waaye tam ak ponk bu mu doon ci ponk lislaam yi, te ponk li muy jariñ ci tabax mooy moo koy taaru. Su ci ñàkkee tabax mën naa am rës. Ak itam beneen xadis bu siiw boobu mooy xadisu Seydina Abu Hurayra bi mu nettalee bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: yaa ayyuha nnaasu inna Allaha qad farada alaykum alxajja fa xujju. Yéen nit ñi, Yàlla farataal na ci yéen aj, kon aji leen. Te da nga gis ñuy wax al istidlaal bil alfaaz, usul yi xam bu baax, maanaam nan la ñuy tegtaloo ci baat yi, baatu farad bu mu jëfandikoo, baatu inna bi nga xam ne tawkiid lay jëriñ, ak fa xujju gi nga xam ne fi'lu amr la, te dañuy wax ne yadullu ala al umum su fekkee ne amul beneen qarina boo xam ne daf koy wëlbati, yadullu ala wujub laa bëgg a wax, su fekkee ne amul qarina bu ko fa war a jëlee yóbbu ko ci leneen lu dul wujub, muy nadb wala jawaaz wala irshaad wala. Xëy na lii ma fi tax a jóg du ahkaam sax fiqhiyya yi loolu, waaye nag laytaayu shar'iyatul xaj mënutoon ñàkk, laytaayu ne aj moom farata noonu mu doone farata te muy jullit ñépp nag la ñeel. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ko lool, jàngale ko itam. Waaye laata loolu, maanaam organisation bi tam dañu ci am solo, niñ koy nosee ba jàppandal nit ñi seen manasik yi ñu defe ko te na ko sunu Borom subhanahu wa taala digle. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fatxu Makka mi ngi ko def ci atum juróom-ñetteel mi ci gàddaay, te weeru koor. Ba muy jóg moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay dellu si, Attaab ibn Usayd al Amawi la tànn, mu doon waxambaane moo xam ne 20 at mbaa 20 at yu teg nangam rek la am, mu def ko muy waali Makka, muy gouverneur Makka. Nee ñu at mooma moo jiite jullit yi doon aj. Waaye at mooma ñu baree bare ci mu arrixoon yi, chroniqueur yi tax boolewuñ ko ci aji jullit yi. Boobu jullit ñi ak yéefar dañ doon jaxasoo, maanaam mushrikuuna yi di aj ca nañ daa aje bu njëkk, futti ku léeg-léeg jullit ñi di ko defee niñ ko sunu Borom subhanahu wa taala digle. Moo tax ñu bare bari boolewuñ ci at boobu, waaye teewul nose amoon na fi, ndax am nañ koo jiite woon. At ma ci topp muy atum juróom-ñeenteel ma, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, mu ànd ak 300 saxaaba ñu aji. Ginnaaw bi la toftale moom ci moom Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, moom itam muy jàng awwalu suurat Baraa, la njëkk ci Baraa, muy lu am solo ci taarixul islaam ak diggante jullit ñi ak yéefar yi ak périmètre bi nga xam ne yéefar yi waruñu faa jaar ak lam leen di tere. Su ñu fàttali ko ne booba Seydina Ali ibn Abi Talib ci bisu Tabaski taxaw na ca Kaaba ga, jàng fa Baraa, wax la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy atum juróom-ñeenteel. Atum fukkeel mi ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom def ajam moom ci boppam. Genn aj boobu la mos a def, xëy na umra na ñeenti yoon, waaye aj gi moom benn yoon la ko def. Su Soo gisee nos bi egg na ci Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu ci xadiis muslim boobu, ni mu ko waxee rek, dafa ne: makatha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmadinati 9 sinina lam yaxujja, thumma udhina fi al-aashirati anna rasulallahi haaj, fa qadima basharun kathirun, fa qadima al-madinata basharun kathirun kulluhum yaltamisu an ya'tamma bi rasulillahi wa ya'mala mithla amalihi. Loolu rek mën nañoo tegal ni ko yoon faasam doon waajale. Benn ñaareel, dafa yëgle, maanaam dafa communiquer ne damay war a aji, ñu wax ko ci Madina. Ñetteel bi, am na ñoo xam ne jóge nañ yeneen dëkk ñëw Madina ngir ànd ak moom yoon saasam, ak nag yu bare bare ci xew. Lay nettali ne bañ tolloo Dul Xulayfa, ci la Asma bintu Abi Bakrin amee, astafurlah, Asma bintu Umays laa bëgg wax. Asma bintu Umays mooy soxna Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhuma, ci la amee Muhammad ibn Abi Bakr radiyallahu anhu. Mu yónnee, mu wax ko ne sangul, armalal, defal nangam ak nangam. Noonu la koy nettalee, nga xam ahkaam yi ci xew, fa ñu armale, na mu armale, daal di yéeg ci daaba yi, commencé def talbiya, ba ñëwee Makka def directement ci Kaaba ga, def seen tawaaf, Safa ak Marwa, mu digle ko amutoon lu mu rey na def loolu muy umra ila axiri. Xukm yu bare bari mi ngi ci. Ba ni mu nettalee Fadl ibn Abbas radiyallahu anhu, mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo toggoon, nee na am na fataat, am na yeneen xadis yu koy siiwal, yu koy gën a leeral. Fataat xaf am yàlla wax, dafa ñëw di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na Fadlu ku rafetoon la, ba muy wax Fadlu di ko gees, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def nii kanamam ngir mu dummóoyu. Nga xam ne xukm yu baree baree bare yooyu da koo indi. Waaye nosa bi, képp ku am problème laaj ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax la nangam nga war a def, ndax nangam dagan na, ndax nangam daganul. Nga xam ne ñëw na ci xadis boobu wala yeneen xadis. Waaye ci loolu rek lañ xam nosek aj fan la tàmbalee. Yow saa su moom yéen Abu Bakar mu jiite, defal na ko boppam, nit ñi di roy ci moom, muy def ni ñu koy defee, ba wax ne sax xudu anni manasikakum wa xudu anni manasikakum. Bi mu fi jógee itam, noonu la ko saxaaba yi ak xulafaa yi fonk. Seydina Abu Bakar ginnaaw bi jiite na, doon na amirul hajj ci sana al-thaniyata ashar, maanaam fukkeelu at bi ak ñaar ci gàddaay, moo ko jiiteel boppam. Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu moom itam jiite na ko ay yoon yoon, jiite na ko 14, 17, 18, 19, 20 ba 23. Seydina Ousmane ibn Xattaab radiyallahu anhu moom itam jiite na ko muy li commencé 25 ba 34 hijriya, at mu jot Seydina Ousmane ibn Xattaab moo ko doon jiite. Kon loolu li ñu fi bëgg a wane mooy nose gi ñu teg ko ci loxol kenn, ñëpp di topp ci ginnaaw, muy muqaddima bu ci am solo. Léegi nag am na fikra amirul hajj bu ñu junjoon sax, koo xam ne moom mooy jiite aj gi, ñi muy àndal ñëpp di nosu ci ginnaaw. Tukki nañ seet kenn ñu jiital ko. Loolu finalité bi lan la, maanaam jubluwaay bi lan la? Benn, nose ci lislaam day lu am solo ak discipline. Ñaareel bi, da leen di dimbali ñu mën a rationaliser seeni koom, mën a économiser seen waxtu, mën a économiser itam seeni coono. Waaye itam ak dimbalante ak taawun alal birri wa taqwa da ciy mën a feeñe ci niveau yu baree bari, ba ci ñi nga xam ne amuñu doole mbaa ñi nga xam ne xamuñu, su ko defee ñi des mën leen a yóbbaale. Amirul xajj nag, suñ ko doon seet léegi, mooy tolloog commissaire wala boog délégué général su fekkee ne ci Sénégal la. Mooy koo xam ne moom la ñu jox mu war a nose wàllum aj gi, war a ànd ak ujjaaj yi, jàppale leen seen yoon, jàppale leen seen i jaamu Yàlla, saytu seen i mbir ba keroog ñuy dellusiwaat. Nee na ay xulafaaw def nañ ko, Seydina Abu Bakar, ginnaaw bi ko yoon saasam defee, Seydina Omar, Seydina Ousmane ibn Affan, ba ci ginnaaw bi yeneen xulafa comme Abdul Malik ibn Marwan, Walid ibn Abdul Malik, Harun Rashid, ñu bëree bëri. Bi ma xoolee ci téere yi nga xamante ni ñooy wax ci wàllu gu mel noonu, rawatina Durarul Fawaid al Muntazima fi tariqi Makka, fi axbaari al xaaj wa tariqi Makkata al Muazzama bu Aljaziri, nee na ci 200 ati gàddaay bu njëkk gi, 50 yoon yoo xam ne xalifa bi ci boobu moo ko jiite am na ci, nga xam ne kaar bi. Loolu lu muy wone am solo gu ñu jàppal aj ak nose ko, duñ ko bàyyee kenn, wala boog suñu demee bañ koy bàyyee, dañ koy bàyyee ku ñu wóolu.
Moom nag amiru xaj dafa am ñaari prérogative, ñaari xeeti prérogative ca jamono jooju yu bokkul. Benn bi idaari la, maanaam administratif la, benn bi wàllum diine la. Su fekkee ci wàllum administratif mën nañ cee jaar ci lu gaaw. Bu njëkk bi mooy saytu alaaji ba mu dem te delsi ci jàmm. Ay caravane lañ daa nekk, ci ay giléem lañ daa war. Loolu taxoon na daanañu soxla ci moom mu saytu seenu dem, seeni sécurité, kenn bañ a réer, ñuy doxe dox boo xamante ni dana xaw a teey ba ñi néew doole duñ des gannaaw. Suñ demee ba campement yi, suñ demee bay jóg, mu xool mbaa kenn nelawut biddanti ñu fàtte ko fa. Loolu dañ ko daa xool. Daana xool sax ba nan lay organiser nit ñi, def leen ay groupe ci ñi war a mën a ànd, war a mën a dimbalante, moytu yenn coow yi, arbitrage muy atte su fekkee ne coow war naa mën a am, ak yooyu yëpp da ko daa def. Ak nag fexe ba jàmm ak discipline am ci yoon wi. Mat na fukk, waaye day loo xamante ni rek ci tënk mooy nu ñuy saytoo seeni yoon ba mu jaar yoon, duñ bàyyi kenn, ñu am sécurité, ndox ak la ñuy soxla ci wàllum dund ba leen di eggale suñ nekkee ci biir aj gi ba dañuy desee ñu def ko, moo koy tënk. Am na nag yeneen rôle yoo xam ne rôle diine la, maanaam comme imaam joo xam ne moo war a fatwa nit ñi, moo leen war a gàgganti seen diine, moo leen war a won seeni manasik ak nañ koy defee. Boobu itam day diggante boo xam ne moo gën a xat. Mi ngi commencé bisub juróom-ñaareel bi ci tabaski, su ko defee 13 mu jeex. Waaye li ñu ci soxla ci moom mooy na doon ko xam manasik yi, xam seen tawqiit, maanaam seen timing, kañ ak kañ la, ni ki noonu itam mu xam ni ñuy toftaloo ci tënt. Loolu lay doon, ndax moo leen ci war a diggante lijjanti. Am na ñaari fan yu ci amoon solo ci amiru xaj. Léeg-léeg xalifa bi jiite amir idaar yi moom moo koy jiite waale, léeg-léeg sax mën na ko jox keneen. Waaye ñaari fan yu ci am solo mooy juróom-ñaareelu fan bi, ndax dafa am benn xutba bu mu fay def, waxtaan ak nit ñi soloy aj mooy lan, ni mu toll, ak fa ñu jëm ca Muna ak Arafaat ak Muzdalifa, nu mu demee, lañ fa war a def, nga xam da leen koy tënkal, fàttali leen ko. Bokkut ak nag xutba juróom-ñeenteel bi nga xam ne ci bisu Arafa lay doon ci masjidu Nabawi. Yooyu lu ci amoon solo la. Teewul nag am na yeneen yu ci daa aju, ndax xam ngeen jafe gu mu jafe, rawatina ñi daa jóge ci barab yu sori, ñuy jóge Dimashq ñëw, wala sax ñuy jóge Qustantiniya ñëw, ñuy jóge Irak ñëw, ñuy jóge Bagdad ñëw, ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy jóge fu ko gën a sori. Ñetti barab yi day point de départ yu am solo, ndax xulafaa yu fa nekkoon, muy caravane yu mag yoo xam ne dañ daa wax ne sax léeg-léeg ay 30,000 giléem da ciy nekk. Léeg-léeg giléem gi dafay yore ñaari nit. Dafa am lu ñuy wax suqduf. Suqduf mooy xaw dëj bu mag boo xam ne ñaari nit a ci ne. Suqduf boobu nag nga xam ne dañuy wax ne comme 30,000, léeg-léeg mu ëpp ko, ñoo ci daa nekk. Ka leen di saytu nag ci seen idaara, maanaam seen administration wala ci wàllum diine, xam nga ne nit ku am maana lay doon. Masalan, ku demee ne Alxaaji Ahmad Dem dafay nettali aj gi mu ajoon 1923, xëy na yàggagul, waaye noonu mu demee woon. Moom sax dañ naan nee ñu giléem yi mat na 10,001. Waaye mu wax jafe-jafe yi ci wàllum ndox ak yeneen, ba ci jafe-jafe sax ci wàllum sécurité surtout. Diggante Makka ak Madina, 460 kilomètres yooyu, li mu ci daj kenn xamul nu mu toll. Day wax comme par exemple biir Abbas bañ fa nekkee, lañ fa jànkoonteel, nu mu tëddi, badawi yoon yi, badwu yi, am na ci ñoo xam ne daanaka ci yu mel noonu dañ ci daa dund. Ba dañ leen di wax ne fii du ngeen fi jàll te joxuñu, jox leen ñu nangam. Ba léeg-léeg fetalante daana ci am. Am na foo xam dafa wax ne sax am na ci xujjaaj yu ci faatu, am na ci giléem yu ñu ci rey. Foofu la wooyee bay di siiw yooyu mu naan: walastu naasiya ma laaqiitu min baasi ayyaamana fi furayshin biiri abbaasi, ma bayna juucin wa ahwaalin tulimmu bina wa xarri shamsin yudiibu shaxma fi rraasi. La sawta yusma, la shay'a yusmau illa sawta bunduqatin bayna aljibaali wa bayna shaamixi rraasi. Loolu rek di wane ay jafe-jafe. Léegi nag loolu itam am na beneen organisation ci biir Makka ak ci biir Madina, muy adilla wala mutawifa yi. Mutawifa yi mooy ñi nga xam ne ñooy dalal ujaaj yi seeni kër, ñoo leen di jàppale ci barab yi ñu bëgg a dem, ñu won leen ko, ak itam di leen jàppale ci wàllum tawaaf ak yu mel noonu. Moo tax sax baatu mutawifa fi la jógee. Am na jamono ginnaaw bi dañ ko officialisé, jamono yu Usmaani yuun yi, moo taxoon dañuy def lu ñuy wax taqrir. Taqrir mooy tolloog agrément ci ñun, ñu ne diw ak diw ak diw sañ nañoo def tawaaf. Loolu nag su jàllee, organisation aj la. Waaye nag aj nag ci wàllu mbas moom la ñuy tëjee.
Am na ñu bare bare dañu yaakaar ne mbas mi ngi doole laal àdduna ci Covid 19. Am na ñoo xam ne dañu yaakaar ne mi ngi doog a dugg Màkka, te pourtant demeewut noonu. Maanaam feebar yàgg naa am. Dañ tudd ñaar rek. Ibnu Hajar al Asqalaani ci Badrul Maun fi Fadail Taaun nett na li muy waaj a wax. Ibnu Kathir ci Al Bidaaya wa Nihaaya tam wax na ko, nee na à l'an 174 ci hijriya dafa am benn peste boo xam ne dafa duggoon Makka, fekk Haruna Rachid mi xalifa Abbas yi dafa waroon a aj si Makka. Dafa écourter séjour dafa nekk ba séjour am dafa nekk ba juróom-ñetteel fan bi ci la ñëw Makka, gaaw dem Muna, ba mu desee tawaaf daal di ñibbi, nga xam ne 5 fan ëppalu ko ngir doon daw lu mel noonu. Li ñuy wax peste noire 1348 tolloog 749 itam, Ibnu Hajar nee na boobu la peste ci boppam njëkk a dugg Makka ci li mu xam, waaye gën jaa gàtt bi su set 20 dana dee ci jamonoy aj gi. Kon amoon na fi, waaye nag ci li jiit lii lépp man gisuma fi ci samay gëstu luy wone ay ijraat ihtiraziya, ay mesures préventives pour moytu loolu. Kañ laa ko tàmbalee seetlu mooy peste, épidémie yi am ci 19e siècle, surtout peste li ñuy wax choléra, ndax ay 1830 yooyu la commencé ba nga xam ne 3 at yu ne benn yoon moom peste dana ci am. Lan mooy tax na mu metti mooy su fekkee ne dañ koo seetlu ay cas ci Arafat. Su fekkee ne Arafat jàll na ba mun naa te seetluñ ko, Yàlla mën naa def jàmm, waaye su dul lor rek léeg-léeg dana jafe. Surtout nag ci at yu mujj yi, 1893 aj googu Almaami Ibra ci la aji woon. Nee ñu ci 1893 lu tolloog 3291 ci ay xujjaaj faat nañ ci peste. Ngir wax rek maanaam virulence bi nga xamante ni moom la doon demee ci loola taxoon na ba réew yi tubaab yi, surtout France, ñoom ñoo provoqué nag ne lii nag war nañ cee wax, ndax ujjaaj yi dañuy jóge foofa dugg suñu biir réew di fi indi di fi tasaare choléra. Loolu moo waraloon congrès bi ñu defoon palais Galatasaray ci Constantinople, ñu waxtaane ci wàllum aj. Foofu nag ci la ñu commencé dëgg-dëgg nag internationaliser lu jëm ci aj. Booba plénipotentiaire bu États-Unis d'Amérique ñëw na ak bu lu bëree bëri ci réew yu Europe yi, bokkut ak nag Turquie gi nga xam ne ci lañ ko defee te ñoo doonoon ad dawla al osmaniya. Bokk na ci li ñu waxoon ne moom mooy waral épidémie di tasaaroo, ujaaji dañoo bari, te gis nga loolu ba léegi mi ngi am. Beneen bi ñu ne xataayu dëkkuwaay bi rawatina ci Muna. Ñetteel bi ñu wax ne tàngoor wu métti wi. Ñeenteel bi atmosphère, maanaam noyyi gi, surtout nag condition yi ñuy koy defee ci bateau yi. Juróomeel bi ñu ne coono bi ngir tukki beeg yu mel noonu. Juróom-ñaareel bi ñu ne alimentation bu baaxul bi. Juróom-ñetteel bi ñu ne li ñuy wax stress thermique, mooy tàngoor wi ak ni muy sonalee nit ñi, boole ko humidité ba nga xam ne moo am ci Arabie Saoudite. La ca gën a metteeti nag mooy jëmmi pollution bi, maanaam jaww ji nga xam ne day yàqu ak sax ndox mi ci Muna, ndax booba nañ daa rendee conditions yi moo baaxul te dañ daa pare daaw. Ñu wax ne dañuy wut barab yoo xam ne moom la ñu jagleel ngir rendi, ak itam ay fosse, maanaam ay pax yoo xam ne suñ fekkee ne ndawal gi dafa des ñu suul fa gàtt yañ doon rey. Boole ci nag affecté lu toll ak ñeenti médecin, ñett ca Madina ak benn ca Makka. Boole ci tabax benn centre de santé ambivalent boo xam ne day toxu ci diggante Makka ak Muna ak Arafa, bokkut ak hôpital bu ñu installé ci Makka boo xamante ni capacité bi waroon naa toll ci 30 lal ca jamono jooja. Li may wax nii 1866 la. Boole ci nag léegi képp koo xam ne ñiy dugg ci bateau yi dañ leen di boole ay médecin yoo xam ne paj gi ak consultation bi duñ ujaaji duñ ko fay. Am na sax lu ñu daa wax chambre à vapeur boo xam ne dañ koo defoon pour nit ñi suñ jógee Muna te wóor dañ fay jëlee feebar, suñ ñëwee dañuy désinfecté yére yi ak bagage yi ñu yoroon. Waaye bañ ca noppee nee ñu daatal kenn di ko jëfandikoo, badu yi ñoo fa jaar saccagé lépp. Boobu itam ci lañ njëkk a def li ñuy wax quarantaine. Quarantaine bi njëkk a def ñu ko def Tuur. Tuur mi ngi ci Sina ci Égypte, ci wàll gi féete Asie. Nga xam ne ujjaaj yi Comme que fi ñu jóge wóorul ba xam danañ fi jëlee feebar, suñ ñëwee dañ leen mettre en quarantaine, téye leen fa ab diir, xool ba xam mbaa yorewuñ feebar bi, yor nañ ko wala yorewuñ ko. Loolu soo gisee Alxaaji Ahmad Dem nettali na ne def na ko ca Tuur, Alxaaji Fallu, Alxaaji Ahmad Dem 1923 la woon, Alxaaji Fallu 1928, moom itam nettali na ne loolu def na ko. Kon loolu lépp li ñuy wane rek mooy jéem a saytu épidémie ci wàllum aj yàgg na. Boobaag léegi kon ëpp na 100 at, mat na 100 at sax 50. Xëy nag jamono ju nekk day gën a jëm ca kanam. Yàlla dogal nag corona ñëw moom. Corona ba mu ñëwee nag, ñu baree bare ni ñu ko yëkkatee, surtout nag fi jamono ji toll ci technologie d'information ak circulation personne ak biens yi, boole ci nag ni tabaadul tijaar yi, maanaam échange commerciaux yi demee, dafa mel ne feebar mi ngi fi doog a am, waaye du caagi ne dafi doog a am, épidémie itam doogut a am. Xëy na nag kii li fi jamono ji toll moom moo tax loolu am. Fekk na naka jekk am na ay consignes de santé yoo xam ne daanañ ko indi, maanaam naan la feebar sàngam ak feebar sàngam ak feebar sàngam ci réew sàngam ak réew sàngam la gën a baree, kon waa réew yooyu nañu ñàkku nangam, nañu jël matuwaay sàngam. Par exemple Sénégal naka jekk wala ba bu yàgg ba léegi am na ci ñaari feebar yoo xam ne dañ naan balaa kenn ñëw na ñàkku ngir aar boppam ci loolu, mooy li ñuy wax méningo ak fièvre jaune. Danañ ko digal nag wala danañ ko laabire rek mu jël vaccin grippe, waaye nag du caagi ne farata la ci. Teewul am na yeneen ay laabire yoo xam ne waxtu di ci xaj, waaye organisation bi day ànd ak loolu, ndax li ñu tax a jóg mooy épidémie. Su dee ren délégation ministère de la santé dañoo lëkkaloo itam ngir loolu gën a am, ndax moo tax fii ci Sénégal Arabie Saoudite itam teg na ñetti charte yoo xam ne kenn mënut a aji te matalewu ko. Bu njëkk bi, une minute. Bu njëkk bi mooy dafa war a vacciné wu Covid 19. Ñaareel bi mooy war naa am test PCR boo xam ne da koy def gën jaa 3 fan avant muy tukki. Bi ci mujj mooy na mu bañ a weesu 25 at. Loolu.
60 at.
65 at, 25 at, ndax xanaa man sax léegi ma am, maa ngi jégalu. Kon ñetteel bi mooy mu bañ a weesu 65 at. Loolu nag lii moo ko war, moo ko tax a jóg, moo ko muy feebar bi. Mën naa am su feebar bi demee ba jàll, restriction yooyu, maanaam tënk yooyu ñu tënk, danañ koo tinki, danañ ko tinki. Teewul nag li may mujjee, sëñ bi, da may sarax rek 2 minutes. Li may mujjee mooy jamono jii ñu toll dafa am ay rihaanaat, maanaam ay enjeux yu ci am ci feebar bi, yoo xam ne ci wàllum wér-gu-yaram la, yoo xam ne wàllum psychologie la, loo xam ne ci wàllum diine la. Am na ay répercussions yu ci am. Bokk na ci benn ci wàllum wér-gu-yaram. Xam nga ne fi mu toll nii feebar bi ak ni muy dalee wóorul ba xam kan lay dal ak kan la dul dal. Su ko defee bari yu mu laaj ci moytu ak ci fagaru, foofu laa ci yem. Beneen bi ci wàllum psychologiquement, masalan comme test bi ñuy wax PCR, ku Yàlla nattu tey mu dem ba war a tukki, mu dese 3 fan, xam nga ne waaj na, mën naa am sax tàggoo na waa këram ba noppi, test bi ñëw doon positif. Nafsiyan jafe-jafe la boo xamante ni du ñàkk ay prise en charge psychosociale yoo xam ne da koy laaj. Beneen bi mooy ci wàllum diine ak masalan, xam naa sëñ bii nga xamante ni moom mooy wax ci wàllum diine dana ko wax yenn nawaasir yooyu ñu doon wax, kon du ma ci dugg, comme lu ñu lay digal ci la masque ak yu mel noonu, wala li nga xam ne dañ koy jëfandikoo te mu am alcool yu bare bare daal yu aju ci loolu. Bu may mujjee mooy wàllum ijtimaiyan, ndax nit ki dana dem jékki-jékki rek feebar dal ko, ñu ne kii dafa Covid, kam bokkaloon néeg wala kam bokkal ab tànt ak kooku, ñoom nan lañ ko gisee, nu ñu koy taxamulee, ak sa ku war a sànni jamra te muy waajib, ñu war koo def li ñuy wax wikaala wala niyaaba, maanaam délégué nit ki mu war koo sànni jamra. Ay yu baree bari la yoo xam ne day aju ci lii ñuy wax tey muy feebar bi wala boog épidémie moo ko indi. Xam naa ne maa ngi jéglu baax, lu tënku la. Lépp loo xamante ni nag juum nañ ci rek, incha Allah taala kilifa yi incha Allah danañu ko gàgganti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di Honneur, xam lu ñu ko waxee ci wolof, ma jox pour ñëw teewee seen ndaje bi. Waaw, teral bi ñu ma teral pour jox ma kàddu pour ma wax tuuti ci affaire aj bi, muy lu ma rafetlu, di jégalu nag parce que dama jóge ci ñàkk jot d'abord ndax liggéey ak feebar. Góomoon tax tey jii naa fekke lii. Dem naa ba àjjuma ma saali dem defi test, ragal ni dama amaat Covid. Bi ma xëyee tey suma bakkan xelliwul, may noy normalement, ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Donc privé yi dundin bu metti la ñu dund 2 at yi passé ak bii sax. Dama yaakaar sax ni bii moo gën a metti yële, parce que yële donte demuñu, kenn amu ci benn problème, yaa ngi toog sa kër tranquille. Mais bii yaa ngi waaj a demee, xam la nooy demee. Tarif yi cher na, lépp a cher, xamuloo ci loo ne ba 10 fan ci gannaaw wala 10 fan, kenn xamul kañ ngay dem, xamul kañ ngay ñëw. Muy lu méttee métti métti, te nga yow nga am responsabilité. Te daf ci am ñoo xam ni dañu jaay depuis 3 at, parce que bi ñuy arrêté 2000 aj bi, fekk am na ñu jaay ba pare, am na sax ñu amoon na sax ñu feesal. Ñu bari bi ñu demee seet seen clients yi, kaay lañ jël xaalis clients yi ba dañ bañ. Man xam naa, am naa suma jigéen boo xam ni depuis 3 at xaalisam mu ngi ci agence, am na lu ëpp 60 at xam ne mënul dem, te mu ngi fa bàyyi xaalis bi, yaakaar déwén ñu ubbi mu demaat. Donc vraiment dund nañ ko dund bu metti, surtout que privé yi dañu bari façon. Am na agence yoo xam ni seen liggéey lool la, at yëpp dañuy liggéey, dañuy ubbi di jaay billet avion, di jaay lu nekk, boole ci umra, boole ci aj. Ak ñoo xam ni ñoom aj rek la ñuy def, benn yoon ci at bi dañuy liggéey, soit dañu bëgg liggéey bi, ñu dugg ci, yàgg ci, yaakaar ci lenn, xanaa xëy na dem bi, parce que ba kotaawu 100 gisuma naka la privé mën a amee bénéfice ci aj. Fu nekk calculé naa ko ba 100, xëy na doo perte lu bari, waaye ñi am kotaawu 50 sax moom de xamunoo ci génne ba 20 ba 25 nag moom waxaale ma ko. Donc ñooñu ñoom benn yoon par at lañ yaakaar, te liñ ci yaakaar lan la? Mooy xëy na demaale bi mooy seen pay. 2 at amuñu ko. Donc ñu ñëw ren ñu ubbi incha Allah, waaye naka lañ ko ubbee? Foo daan amee 100, ñooy léegi 36 nga am. C'est-à-dire que ki amoon 50 yi léegi 10 ak 18 rek la war a mën a yóbbu. Looy def ca loolu, noo leen mën a yóbbu? Donc métit la ñuy ñaan nag, xanaa xëy na at yii di ñëw mu gën a woyof, donte suma xalaatu bopp bu ñu yaakaarante aj dina yomb, ndax aju ren bi cher na cher boo xam ni xëy na dañuy expliquer wu lu tax, parce que aj bi lan la? Da ngay dugg avion. Pour le moment ñun suñu compagnie defagul, mënagul def. Maa ngi ñaan nag ñu deen pare pour jël ko ba abadan incha Allah. Après nga wuti hôtel Makka ak Médine. Après léegi ministère du Hajj ak société bi mu kii muassasa yi ne la léegi pour machaayir yi li ngay nekk Mina, Arafat, oto yi ngay dugg, lekk beeg yooyu nangam la. Banque bi ñëw ne la rial bu nekk ñaata la, nga calculer muy sa prix. Ba weer ci gannaaw kenn xamul ban prix la, même délégation xamuñu woon prix. Ñu jóg mu am ci ay mbetteel yu baree bare, parce que tente yi ñuy dugg te nekk Mina ak Arafat bi daan jar xëy na ba ay 200 000, 200, 300 000, bi gën a yomb passé na million ren. Li ñuy tuddee VIP, te man ba tur boobu neexuma, ñu daan fay ay 600 000, 700 000 tente yooyu la, parce que dañ janoog jamra yi, ñu nga ci presque 3 millions. Avion bi ñëw, parce que loolu moom avion moom day gën a cher rek, ndax guerru Ukraine bii ñun suñ yoon newu ci, waaye na nañu sonal, te du ci aj bi rek lañuy sonal, nañu sonal lépp. Donc ba weer ci gannaaw kenn xamul ci loone yii fi ñëw di ñëw par ndànk ndànk ndànk, ba tey jii ñu ne ñu léegi mën nga jaay nangam la, nangam la, nangam la, ñuy dem. Naka la Arabie Saoudite surtout préparé woon lii, ni ko sëriñ bi waxee léegi, Arabie Saoudite dañu am chance, dañu yàgg dund lu metti mel nii. Moom sori na trop ci mu kii, man ma jël fi gën a jege, donte ëpp na 100 at, li ñu tuddee grippe espagnole 1919, nga xam ni genn wàllu ci àddina bi dañu dee ci feebar boobule. Depuis boobu tàggoowuñu ak feebar wala ay mbas ak yooyu. Ñoom nag ñu jàng ci, parce que bii fi demee ba metti Arabie Saoudite amuñu woon docteur, dañ jëli ay médecins Liban, Égypte ak yooyu ñu ñëw pour jàngaleen kii. Ce qui fait que ba lii ñëwee bettu leen, surtout que bu yàggul rek 2008 am na ñu tuddee H1N1, feebar boobu nga xam ne mu ngi doon jóge ci ganaar yi. Te Arabie Saoudite lu fa xew en général ci réewu jullit, tubaab bi dañ koy yëkkati, exagéré ko ba ñoom ñu attaqué leen ne defuñ dara ci wuñu, mais ñoom loolu daf leen servir. H1N1 bi 2018 ak li ñu tuddee MRS boobu moom 2012 la, parce que fa ñi ci dee Arabie Saoudite lañu kii. Expérience yooyu ñu am moo tax ñu gàttandu feebar bii, te dafa yéex a egsi ci ñoom balaa muy law ci leen wër. Feebar bi ñu ngi ko commencé dégg bi at 2089 di jeex, 2020 di commencé ca Chine. Tam dama ci def benn seetlu, Chine lay fi jóge. Bu ñuy xool àddina bi, Chine muy yéeg jaar ci réewu tubaab bi Europe, dem ba Amérique, wàcc tëb Afrique. Mu ndax yéen a ngi fàttaliku temps boobule tubaab yi ni yow yëf yi bu ñëwee Afrique, Afrique jeex, ñu yéene ñu lu metti, Yàlla musal ñu ci. Ndax lu toll nii France am par exemple, buñ ko amoon Afrique, Afrique jeex, parce que amuñu woon seen jumtukaay pour faju. Donc Yàlla musal ñu foofu le. Ñoom itam ñi leen wër yëpp am ko, Émirats yi, Koweït, Bahreïn yëpp am ko, ñoom ñoo ko mujj am. Ñoo ñun ñoo bokk bés bi ñu ko jëkkee amee. Premier cas Arabie Saoudite ak suñu premier cas 2 mars 2020. Fekk ñoom jël nañu disposition avant loolu ñëw, ñu ne fépp fu feebar bi feeñ dootu ñëw, du ñëw te Arabie Saoudite duñu fa demati. Après mois de mars ñu arrêté vol yëpp. 27 février ñu arrêté visa Umra. Am na ñu fa nekkoon des fa, am na ñu nekkoon ci yoon dañ leen delloosi. Après couvre-feu, tëj jàkk yi, tëj masjid haram, tëj masjid nabawi, ñu nekk ku nekk di wax. Mais man dama gisul problème foofu la. Bi ñu demee nag ba yëf yi tas ci tuuti, ñoom yëf yi yéeg a yéeg, ñoom seen chiffre bi gën a mag Arabie Saoudite 4919 su ma amee kii 17 juin 2020 day gënoon yéeg. Te ci àddina bi bu ñuy seet fi feebar bi law, Arabie Saoudite bu nekkul ci ñetti réew yi ci gën a dëgër ci ñi dee, ci ñi feebar, ci ñi wér, foo ko fekk rek ñu ngi ci ñi jiitu ci àddina bi. Dem nañu ba di xëy na ñi xamuñu ko, dem nañu ba di yónni seen médecin Europe, ay médecins saoudiens dem nañu Italie, dem nañu Allemagne, dem nañu France pour dimbali leen pour ñu faj seeni malade. Donc ñoom dañu maîtriser, dañu teel a maîtriser feebar bi, alhamdulilah, parce que ñun ñëpp ci profité nañ ci. Donc moo tax ñoom fi mu ne nii ubbi bi ñoom février 2022 la ñu ne ñoom gagné nañu feebar bi. Seen ministre wax ni feebar bi jeex na. Te dafa am fii xam nga nit ñi dañ ci bàyyiwul xel. Bi yëf yi commencé, ñun suñu président dafa ni il faut apprendre à vivre avec la maladie. Bi mu ko waxee ñu bari kii nañu, mais léegi loolu la tubaab bi dañ dem ba xam ne mënatuñu def kii, il faut que nañu ubbi seen masque yeeg seen bu ñu kii kii day seen, donc nañu ubbi yëpp. Arabie Saoudite topp ci, parce que ñoom dem nañu ba pratiquement seen population yëpp a ñàkku, parce que dafa am période boo xam ne boo ñàkkul doo génn, boo ñàkkul amuloo droit liggéey. Bu ñu demee ba mu des 3 fan ñu dama def test PCR, ñëw ñëpp mu positif, mënatuloo dem, xaalis bi avion mënatul dellu si li ñu fay, xëy na avion bi fii ñu dindi jën ak kii boobu réponse xaw ma à la délégation ndax trouvé ngeen solution wala loolu pour ñu demul. Man dama ne woon suma collègue yi ñaan leen président bu cas bu mel noonu amee, parce que narul bari, bu cas bu mel noonu amee au moins président remboursé nit ki wala famille, parce que lu metti la. Aju ren bi nag aj spécial la, comme ji metti na trop, aj bu spécial la, Nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu del seeg jàmm. Mais tey jii la ñu war a préparer aj yi di ñëw, parce que en fait presque 2 at ak genn wala aj amul, parce que foo daan yóbbu 10,000 ak lu topp, ñu ne la léegi doo sax yóbbu 6,000. Am na ñu des ñu demul te ak ñu war a dem. Te loolu ci suma liggéey laa ko jële, parce que lu mat 15 at fi ma nekkoon dafa ànd ak aj. C'est chaque fois bu ñu nee déwén day am élection, nit ñi dañuy bari. Kooku lu ma yàgg seetu Air Afrique ba élection 2000, rawaan daf ma mujj ne amatuma fu ma dugal nit ñi, arrêté leen seen vol. Bi Sénégal laajee nangam dem ci teg ñetti vol. Donc loolu dafa nar a ñëw. Élection présidentielle buy ñëw day bari nit. Ñaareel bi am na depuis ñetteeli at baa ngi ñu demul, parce que dañuy ubbi ji 65 ans yi kii la rek. Xam naa il fallait ñu jël solution pour wàññi nit ñi, mais dañuy ubbi incha Allah. Donc aju déwén bi nar na lu mu cher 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 cher. Man nag kii suma xalaatu bopp la, il faudrait que ngeen jëli suñu alal lu ñu moom, parce que quota bi dañu ne million jullit bu nekk am nga droit wu 1000 julli ujaaj. Recensement yi passé, Sénégal toll na foo xam ni booy xayma jullit yi war nañu am tey jii lu ëpp 16,000 suñu quota. Kooku nag il faut que état bi laaj ko, ñoo ko moom, dañu ko war a jox, parce que bu dul woon mbas mi, Pakistan amoon nañu 200 000 de plus. Réew yu bari laaj nañ jox leen. Burkina Faso yokkal nañ ko, Mali yokkal nañ ko, bërki démb yokkal nañ. Ñun nañu laaj ci ñu moom, te bu ñu ko moomee suñu quota la. Après nag délégué at bu ne mu ne ma quota bi ñangam laa ci soxla, mën nañu jox li ñu moom. Loolu lu am importance. Et puis comme ni ma ko waxee, bu ñu yaakaar mu wàññeeku de, parce que tant que guerre bi jeexul, pétrole bi dana day yéeg, te pétrole fu mu yéegee bi avion cher. Arabie Saoudite fi mu ne ñoom ci seen biir ñu ngay jooy, ndax même seen voyage ci biir ngay jóge Jeddah dem Riyad wala Jeddah dem jëm Médine yokku na 100%. Avion yëpp nar a cher. Dollar bi dafa nar a yéeg, bu dollar yéegee ñun suñu xaalis wàññeeku. Donc yooyu yëpp ci ay critères la yoo xam ni il faut ñu bàyyi ci xel. Ren nag ñoom dañuy beneen yeneen coppite ex daan donte egseegul ci ñun. Dañu toog ba mu neex leen ñu ne waa Amérique, Amérique yëpp nag, Canada, États-Unis, waa ci Brésil, Argentine yëpp, waa Europe yëpp, Australie, Nouvelle-Zélande amatul agence. Mohamed Fall damay dem màkk, suma biir néeg, suma salon laay jël suma téléphone bindu dama bëgg a dem màkk, remplir ndax aw ma 65 at, yónnee. Biñ ko yónnee dañu amoon ba le 15 pour yónnee. Ñoom ñu def tirage au sort ne la bokk nga wala bokk, nangam lay jar, bi nangam fan la nangam lay jar, bi nangam fan nga tànn bi la ci neex nga fay ci kar ñaar ci 2 fan boo fay ñu kii la. Loolu dañ ko test la rek. Tey jii kuy jóge France war a dem fa ngay jaar, Angleterre rek fépp fa ngay jaar. Te ñoom Arabie Saoudite lu ñu def la ngeen di wax ci wolof luy raam xam ñàkk bi la jëm. Lu ñu def rek, mais ñun man li ma leetal suma xel c'est que fii mënu ko fi am, mënu ko fi am, parce que ñii ëpp ci aji màkk jusqu'à preuve du contraire am na sax ñu jàng yoo xam ni xamuñu lu ñuy toppatoo lii, waxtuma laak ñi jàngul. Mais xëy na ñu def ñu indi leneen, parce que ba il y a 2 semaines dañuy ne xaar leen, xamaguñu lu ñuy def ak yéen. Donc loolu ci seen ay coppite yu bees la fii ñun. Donc il faut ñun délégué kii nu mu tuddati privé yi ñu waxtaan suñu biir bokk surtout, parce que dama seetlu, bon man fi ma nekk nii li mu wax consultance moo ëpp ci li may def, mais ñëpp laa amal jàmm, ñëpp laay waxal. Mais dama seet suma moroom, suma kii yi am ànduñu, amul boobu entente. Damay dégg kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii, te loolu tant que defuñu ko, tant que booluñu nekk benn, duñ mën jëm fenn. Te loolu il faut ñu def ko ànd ak délégation, parce que moo fi suñu kilifa. Bu boobaa nag ñu mën a xalaat nu ñuy def pour at yi di ñëw.
Bi ñu nee Air Sénégal day dem, dama ne Air Sénégal du dem. Am nañ sax koo xam ne kii nañ tuuti mu kii. Dafa am fu ma ko tegoon te comme on dit, temps bi jox na ma kii. Liggéey naa ci aviation 45 at. Te 55 at yi ci mujj yi maa ngi ci affaire aj, surtout bi mujj bi dama nekk directeur Air Afrique Jeddah di recevoir ñëpp. Donc am na lu ma ci mat, lu ma ci xam. Dama yàgg xeex pour suma compagnie nationale jël aj bi bi ma nekk Air Afrique. Sénégal xeex naa ko fi, xeex ko réew yëpp. Donc man, pour man, awalu ci sax seet à gauche à droite. Air Sénégal moo war a def aj bi, benn point tiré, comme ni kii wax. Mais nag ni mu koy defee, dafay jóg suba mu commencé, parce que amul benn compagnie ci àddina bi, ou bien néew na bu mën a aj jot nga jël tey avion pour def ko pour aj. Il faut nga loué ji feneen, te fi ñuy loué fa la ñëpp di dem rooti ji. Boo teelu jóg doo am. Donc fa nga teel a jóg. Bu boobaa affaire 50 %, 100 % amul, mënul, amul benn compagnie mën a jël pèlerin yëpp. Man li ma wóor, man li ma xam moo di bu ñu jàppee 12 600 yi, Air Sénégal teel a jóg, ñu waxtaan ak Air Sénégal, lu mu néew néew 10 000 na leen yóbbu, lu mu néew 10 000 na leen yóbbu mbaa lu ëpp. Air Afrique daana yóbbu 14 000 ba 20 000 pèlerins ci Afrique yëpp, waxtuma la ak benn pays rek. Mais day am volonté politique bi ñu jàppale ko, parce que il faut que banque yi itam jàppale ñu, il faut que banque yi jàppale privé, il faut que banque yi jàppale Air Sénégal, parce que xaalis la pour nga louer avion, xaalis la, xaalis bare la. Mais loolu yaakaar naa bu ñu paree ci lii, lii leçon la, comme kii aj spécial boo ko xam ne dañu ci war a jàng lu bare bare bare. Il faut bu ñu Yàlla yóbbu ñu dem ba ñëw, enfin ñiy dem, parce que man passé naa, tu ma dem. Bu ñu demee ba ñëw, ñoom dinañ fa jàngat ay dara, indil ñu ko fii, ñu waxtaan, gëstu. Bu boobaa ñu waxtaan suñu biir, dem daja janoog suñu kilifa ne ko lii, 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 lii. Te ñu teel a jóg, teel a wax ak Air Sénégal, Air Sénégal teel a jóg pour ñu kii. Donc bon, bii question defe naa tontu naa ci. Donc defe naa daal loolu laa amoon lu ma ci lu may kii. Bu fekkee nag am na ñu bëgg ñu gën a leeral ak yooyu questions yi, bon, maa ngi seen disposition pour tontu. Ci gàttal daal, pour résumer, aj bu metti la, metti na lool, waaye pour man lu mu metti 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 moo dàq ñaar yi mujj yi nga xam ni seddoon na lool, parce que bii au moins lu mu néew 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 presque 6000 ngi dem, te 2 at yi lekk demul. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kilifa di sunu mag ci liggéey bi, Cheikh Mouhamad Fall, Mouhamadine Fall. Yaakaar naa ñun ñëpp vraiment xam nañ ne ki doon wax, li mu wax dund na ko, ca tamit jekku na ko, macha Allah. Ca tamit indi na ay solution, parce que thème bi loolu la. Bëgguñu ñëw wax nit ñi lu leen jaaxal ba pare bàyyi leen ak seen bopp. Kon vraiment li mu def, Yàlla na tàbbi ci noppi kilifa yi. Kilifa yi, jàpp naa bu egsee ci seen nopp, ñoom dañ ci taxaw, ndax ñoom it seen yéene néewul lu dul dimbale Sénégalais yi, taxawu leen. Waaw, ca loolu nag Sénégalais bu nekk, boroom xam-xam bu nekk, expert bu nekk war na cee mën a indi lu nit ñi jariñoo, rawatina nag bu dee dafa nekk suñu doomu réew, vraiment di koo xam ne ñi ngi lay soxla sax feneen. Waaw, loolu nag ñun léeg-léeg mooy suñu jafe-jafe, suñuy boroomi xam-xam ak suñu expérience day mel ne ñeneen ñi ñoo leen di gën a xam ci réew mi ñu nekk. Waaw, loolu moo dafa mel ne ci domaine yëpp dañ ko ciy gis lu bëree bëri. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko sant tamit vraiment ci ni mu tënkee ba may nañu 5 minutes, macha Allah, ci liñ ko joxoon. Vraiment Yàlla na ko Yàlla fay, mais ñàkkul ne ci bu ñëwee ci laaj yi ak ñi doon dellu si waat dinañ ñëw. Kon ñu ngi jox kàddu gu mujj gi ci panel bi docteur Mouhamad Tahir Diallo, di doomu Sénégal, di boroom xam-xam, di imaam, di wootekat, macha Allah. Mi ngi jàngee njàng mu njëkk ci institut al imam Mohamed Ben Saoud ba nekk Colobane Al Falah. Ñu ngi defee tamit njàngam mu kawe ci al jaamia al islamiyya ci Madina Munawwara. Vraiment fa la jàngee ba am doctorat am ci usulul fiqh. Bi mu ñibbisee tamit nekk doyen faculté bi ñu tudde al i'mar, muy benn kulliya, benn ñu ngi koy waxee faculté bu nekk fële ca jàmm koñ ba nu mu tudd Thiaroye Azur. Vraiment ay doomi sénégalais yu bari dafa eggal seen jàng, moom moo ko jiite, di def ci wàllu daawa ak jàngale lu bari ci réew mi ak ci li nga xam ne moo génn réew mi, ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk diggante Gambie ak Guinée. Macha Allah, fu ne ay waxtaanam ak i njàngaleem ma ngi fay egg ak ay xutbaam ci ñaari làkk yëpp, moo xam lii di olof ak it li nga xam ne moom mooy pulaar bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi ciy yaatal bu baax a baax. Ca loolu daf ñu manqué woon. Waaw, am na ay jamono daanaka li fi ëpp ci ñuy woote, ñi ci gënoon a siiw ci làkk olof lañ doon def. Ci xam ngeen ne Sénégal Yàlla def na ay xeet yu bari ñi ngi fi, ñëpp di ay, ñu ci bari ci ñoom di ay jullit, soxla ñu wax ak ñoom ci làkk wi ñu dégg ngir lislaam man faa tasaaroo ak xam-xam. Loolu nag moom bi mu ñëwee liggéey na ci liggéey bu rëy, Yàlla na ko Yàlla fay. Kon moom moo ñu war a ñëwal ci an-nawazil al fiqhiya al mutaalliqa bil hajj fi zaman corona, maanaam question yi nga xam ne yu bees tàq la ci wàllu fiq, vraiment yoo xam ne li ko indi mooy problème corona ca mu jëm ci wàllu aj. Ndax corona bi, bi mu ñëwee, xam ngeen ne jullit yi ay question yu bari taxaw na ci seen kanam. Xam ngeen ne am na fi jamono ñuy wax jullit àjjuma, ndax dañuy julli ji àjjuma wala duñ julli ji àjjuma. Julli ayit bi andi woon na coow, borom xam-xam yi wax ci, majaami fiqhiya yi génne ci ay fatwa, muftoon yi kenn ku ne wax ci. Mais tamit aj gi am na ci lu bari loo xam ne ci wàllu fiq corona bi andi na ko. Loolu nag duñ ko ci jiitu ndax moom macha Allah, loolu mooy cëram, te tamit loolu la jàng. Kon dañ koy jox moom it 25 minutes incha Allah, mu gaaral ñu li nga xam ne moom la andi. Ñuy ñaan Yàlla mu feccil ko làmmiñam, leeral dënnam incha Allah, ba li mu bëgg a leeral mu leeral ko incha Allah. Kon ñu may ko moom it nopp incha Allah.
بين الأحكام أكمل بيان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko jàmm ak mucc, moom ak i njabootam ak i soxaabaam ak képp ku topp seen yoon. Maa ngi gërëm Jamaat Ibadir Rahman ci teral biñ ma teralee nii, boole ma ci seen jataay bi. Mu nekk jataay bi am solo, buy waxtaan ci ponk bu mag ci ponkum lislaam yi, te muy ponkum aj. Daanaka duma guddal ci ay protocole, ndaxte am na luñ ma dénk ngir ma waxtaan ci. Dinaa ci dugg liñ ci Yàlla yombalal, ñu daal di ko waxtaane, di ko ñaan tawfiq. Comme ni ko sunu kilifa yi njëkk wax, comme niñ ko waxee ak niñ ko xamlee, aj bi ci 3 at yi daanaka am na ay mbir yu bare yu ci yees. Waaye nag man suma waxtaan dafay jëm ci wàllu diine ji ak attewu fiq yi. May njëkkee ni ñëwee ci côté fiq, dañuy gis ni dañ koy yoonal, dañ koy nangoo. Ndaxte nag, comme niñ koy waxee, alwiqaayatu xayru min al ilaaj. Nit ñi daal di moytandiku balaa ñoo daanu ci loraange bi moo gën ñuy xaar ba daanu ci doog a wut nuñ koy fajee. Te nag buñ delloo itam ci texte yi, comme ni mu ñëwee ci xadiis Abdirahman ibn Awf radiallahu anhu, fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ne: "Ida sami'tum bihi bi ardin fala taqdamu alayhi, wa ida waqa'a bi ardin wa antum biha fala taxruju firaran minhu." Bu fekkee dégg ngeen jàngoro wala mbas ci benn réew, fekk nekku leen ci biir foofa, bu leen fa dugg, bu leen fa dem. Moo waral suñu xoolee ñun sax confinement yi am ak tere voyage yi, tere nit ñi génn wala ñuy dugg ci sunuy réew, loolu yépp am na cosaan ci sharia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, waaye nag bu fekkee dafa xewee wala dafa am ci benn réew wala benn gox, fekk yenn ngi ci biir gox googu, Mu ne bu leen génn ngir daw jàngoro ji wala mbas mi. Te loolu daf ñuy jàngal itam ne sharia du yoonal nit ki muy jóge ci benn bërëb fekk mu ànd ak jàngoro wala luy lore mu yóbbu ko feneen. Moo tax mu ne bu leen génn. Kon di tere nit ñi ñuy génn ci moment yooyu ak jamono yooyu, loolu am na cosaan ci sharia. Kon suñ ñëwee ci xadis boobu ak yeneen xadis, la yuridu mumridun ala musih, koo xam ne dafa yor ay gëléem yu feebar, bu mu leen yóbbu ci ay gëléem yu wér. Loolu yëpp ci xeetum prévention la ngir feebar wala loraange bañ a law. Kon loolu ñu defoon ci gàntal aj bi wala ajandika, loolu am na fu ñu ko teg ci côté charia itam. Donte même ñu toppul jàngalewum charia sax, ajoon nañ yu bëri ci seeni voyage ak ci seeni relation ak jëflanteel. Kon loolu benn la ci ponk yi ak tomb yi. Li ci tege mooy suñ ñëwee ci ki nga xam ne may nañ ko ngir mu aji, te autorité yi nee nañu bu fekkee nit ki dafa amee jàngoro ji wala daf koy moytandiku, far faw mu takk ay masque, faw mu takk masque. Masque boobe suñ ñëwee xool ci àttewum aj, dañuy gis ni tere nañu nit ki mu muur kanamam bu fekkee mu ngi aji. Même soxna si sax, bu fekkoon dafay def niqaab di wàccee ci kaw kanamam niqaab boobe, dañuy ne bu mu ko def ci jamonoy aj, bu ko defee fidya da koy tege. Kon kooku di takk masque boobu, ndigam bu ko takkee loolu dafay mel ni dafa muur kanamam wala déedéet. Loolu am na ñaari wax yu ci rot, waaye nag bi ci gën a nuru sowaab mooy bu fekkee takk na masque, mooy muur na kanamam, moo xam jamono mbas la wala jamono bu dul mbas. Mooy bu fekkee takk na masque rek, te gis nañ yenn masque yi dañuy muur kanam gi wala lu ëpp ci kanam gi, kon bu boobaa dafay jël àtte ku def luñ ko tere ci muur kanam. Niki noonu suñ nee nit ki dafa war a raxas ay loxoom, loolu muy raxasee ay loxoom bu dee dafa am parfum, loolu itam ndigam dañuy ne mesures yi wala conditions yi ñoom ñoo ko ko teg, kon mën na ko def te dara du ko ca fekk. Déedéet, dañuy ne foofu itam def na luñ ko tere, comme bu boobaa daan biy tege ci def, ci ku def loolu dafay daal di tege ci kawam. Ndax comme niñ koy waxee ci ponk fiq boobu, al udru la yusqitu damaan, am ngant tekkiwul ni nit ki bu defee loolu den lenn ci ay xeetum daan du ko ca fekk. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yoonalee ngir Kaab ibnu Ujra radiallahu anhu mu wat kawaram ndax ay teeñ yi ci nekkoon, daf ko ne na watu, waaye nag na def fidya bi. Kon képp koo xam ne itam muur na kanamam, takk masque par exemple, wala di jëfandikoo ay xeetum parfum ci raxasu, wala soxna soo xam ne dafa sol ay gants, te loolu dañ koy tere soxna si, ndaxte ihraamul mar'ati fi wajhiha wa kaffayha. Kon képp koo xam ne def na xeetum yooyu, kooku dañuy ne daan bi dafay tege ci kawam, du am bàkkaar ga. Bu fekkoon moom moo ko tey def ko, dina am bàkkaar, waaye comme que condition yi ñoom ñoo ko fa yóbbee, du am bàkkaar ci loolu mu def, waaye nag fidya bi dafay tege ci kawam, ndaxte al udru la yusqitu damaan. Kon loolu du ñu ne, ah, kii kat amul solution, donc su ko defee den lenn du ko ci fekk. Déedéet, da ko ciy fekk. Waaye nag bu fekkee moom sol na ay gaawam, wala jëfandikoo na xeetum parfum yooyu, wala takk na maskam ba aj bi jeex, bu boobaa benn daan bi lay fay, mooy fidya bi benn yoon la koy def. Waaye nag bu fekkee daf ko def tey, génnee fidya, defaat ko ëllëg, comme fidya bi saa su ne dafay daal di répété wu. Kon loolu ñu xam ko ci lu jëm ci àtte yooyu. Bu ñëwee nag ci yeneen xeetum àtte, mooy koo xam ne dafa am kàttan ngir dem aji ji, waaye ñu daal di ko tere. Ndigam moom bu amee keneen ku mën a dem à sa place, mën na jox kooku mu demali ko, mu remplacer ko ci aj bi.
Par exemple, comme ni ko kilifa yi waxee léegi, nit ki daal di waajal boppam, waaye laata muy dugg ci ihram bi wala laata muy voyager, ñu ne ko dootul mën a dem ndax testam dafa nekk positif wala matalul condition yi ñu tëral. Ndigam kooku dañ koy ne na wut keneen ku koy remplacer mu dem aji ji, wala dafay xaar ba su wéree wala su mënee mu demal boppam? Lu gën a wér itam ci kàddu borom xam-xam yi foofu, wal ilmu inda Allah, mooy kooku du mën a jox keneen mu ajali ko, keneen du ko mën a remplacer. Dafay xaar bu fekkee Yàlla wéral na ko mu daal di dem, wala bu fekkee Yàlla tijjil na ko buntu, condition yooyu ñu tegoon ñu daal di ko teggi, comme bu boobaa mu dem aji jil boppam. Ndaxte lu jëm ci aj, kenn du ko defal kenn lu dul ni kiñ koy defal dafa màgget a màgget ba moom mënatul demal boppam, wala mu ànd ak feebar boo xam ne feebar bi yaakaarul ni dina ci wér te mënul aj ak feebar boobu. Kooku naam, dinañ ko ajal. Waaye nag koo xam ne feebaram jort na ni dina ci wér, kooku dafay xaar ba bu wéree mu daldi dem aji jil boppam. Kon ku bindu woon ngir aj, waaye laata muy dem am benn condition wala ngant bu ko tere dem, kooku du jox keneen ngir mu ajil ko, waaye dafay xaar ba ngant boobu deñ mu daldi aji jil boppam. Koo xam ne nag demoon na ba dugg ci ihram, dem ba yéene ni mu ngi dugg ci aj bi, def armalam, ginnaaw loolu am lenn lu koy gàllankoor ngir moo matal ajam, kooku lan mooy nekk àtteem? Su ñëwee ci côté fiqh, dañuy gis ni am na ku ñuy tuddee al muxsar, mooy ku am gàllankoor. Kooku àtteem mooy lan? Mooy bu fekkee mënta matal ajam, dafay rendi gàtt, dafay rendi gàtt. Ginnaaw loolu mu daldi yeeweeku génn ci ihraamam, te leneen du ko ci fekk. Duñ ne dafay fay ajam boobu wala umraam boobu, waaye dafay daldi génn yeeweeku ci aj bi, leneen du ko ci fekk. Waaye nag laata muy yeeweeku wala muy génn ci ihraam bi, faw mu rendi gàtt. Moo xam xar lay rendi wala dafay bokk ak juróom benn nit, moom mu nekk juróom-ñaareel bi, ñu rendi benn nag wala benn gëléem. Foofu nag fu mu mënta nekk mun na ko fa rendee. Duñ ne faw mu dem ci xaram ba Makka ngir mu rendi loolu foofu, déedéet. Waaye foofu ngant bi fi mu ko dabee ak gàllankoor bi fi mu ko fekk, foofu lay rendee loolu muy rendi. Ginnaaw loolu mu daal di génn ci armalam. Kon nit ki bu demoon ba dugg ci ihram bi, dem ci aj ba, waaye nag am benn ngant bu ko tere dem matali ajam, bu boobaa dafay rendi gàtt daal di génn ci ihram bi te leneen du ko ci fekk. Ñu ñëw ci beneen masala itam, beneen laaj, mooy bu fekkee nag nit ki dugg na ci ihram bi, dem ba tàmbali ci aj bi, waaye nag feebar daal di ko dab, mooy virus bi par exemple, mu daal di ko daaneel. Foofu naka lay def? Ndigam moom dafay daal di yeeweeku rek wala naka lay def? Dañuy ne dañuy xool foofu. Moom bu fekkee feebar bi mu koy daaneel taxaw na Arafa ba pare, comme bu boobaa àtteem dafay nekk benn àtte spécial. Bu fekkee nag laata muy taxaw Arafa la ko feebar bi daaneel, bu boobaa itam dañ koy xoolal àtteem. Te itam dañuy xool feebar boobu ndigam mun na continuer ak moom ba mu matal ajam wala déet. Moom dafay daal di nekk ku sonn, ku wopp, dootul mën a defal boppam dara. Loolu itam àtteem dañ koy seet. Kon bu fekkee feebar bi daf ko dab te moom mënta continuer boppam, te feebar bi mu koy dab laata muy taxaw Arafa la, demagutoon Arafa, te xam nañ ne képp ku taxawul Arafa mooy amul aj. Kon bu fekkee moom taxawagul Arafa, feebar bi dab na ko te yaakaarul ne dina mën a dem taxawi ji Arafa, kon kooku àtteem dafay nekk àtte kooku ñu tuddoon sànq al muxsor. Moom itam may nañ ko bu demee ba Arafa weesu te moom mënul taxaw Arafa, mu daal di rendi gàttam génn ci armalam. Waaye nag bu fekkee feebar bi daf ko dab ginnaaw bi mu taxawee Arafa ba pare, Waaye nag aj bi jeexagut, deful tawaaful ifaada par exemple, mooy demul si Kaaba ja ngir wëri ko bésum iid, bésum tabaski. Bu fekkee foofu la ko feebar bi dabee, kon dañuy ne moom am na ajam ba pare, waaye nag ponk boobu mu dese te muy tawaaful ifaada, faw mu def ko, te loolu dafay négandiku ba bu fekkee wér na, bu wéree ginnaaw loolu mu dem defi ji tawaaful ifaada, ajam daal di mat. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si qisso Safiya Ibnu Huyay radiyallahu anha, mu nekkoon kenn si ummahatul muminin, si soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si ajam bi Safiya dafa am ngant mbaax bu ko dab si biir aj bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ahaabisatun, wëri woon na Kaaba ja si bésum tabaski bi ba pare. Mu ne ah, comme que defoon na loolu, fal tanfir, kon mën na yeewee ko ànd ak ñi ci des ñu ñibbi. Loolu lu ñuy won, lu ñu ciy déggee moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne ahaabisatuna hiya, moom defoon na Arafa, taxawoon na Arafa ba pare, waaye nag bu fekkoon deful tawaaful ifaada, kon dafay des foofu, dafay desandi foofu ba def tawaaful ifaada. Moo tax ñu ne ki nga xam ne itam demoon na ba taxaw Arafa, ginnaaw boobu mu daldi feebar, dafay xaar ba wér, dem wëri ji Kaaba ja tawaafal ifaada laata muy mën a yeewee ko. Bu fekkee deful loolu, kon bàyyi na benn ponk, ajam daanaka du mat. Loolu dafay nekk ci kawam ba mu daldi ko def ngir mu mën a yeewee ko. Kon tawaaful ifaada boobu faw mu def ko. Bu dee nag moom feebar bi bi mu koy daaneel defoon na tawaaful ifaada ba pare, tawaaful wadaa kese mooy wër bi ñuy tàggatoo, loolu rek moo ko dese woon, loolu du tere ajam daal di mat. Ndaxte ku am ngant, tawaaful wadaa daf koy wàcc. Tawaaful wadaa du tege ci kaw koo xam ne am na ngant. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xamal ñu ni Safiya, comme que tawaaful wadaa rek moo ko dese woon, loolu du ko fa téye, mën na yeewee ko daal di ñibbi ak ñoom. Kon loolu atte la ci atte yi ci ki nga xam ne feebar bi daf ko dal ginnaaw bi mu duggee ci armal bi. Bu fekkee nag moom feebaram jooju daanelu ko, mooy tëddalu ko, tëralu ko, mën na doxi soxlaam, mën na eggalil boppam ajam, waaye nag à condition que mu bañ a lor keneen. Mën na topp yoonam wala jël ay mesures am ba du jaxasoog nit ñi, ba du leen loree feebaram jooju wala virus boobu. Kon kooku dafay continuer eggali ajam. Bu dee nag loolu mënta nekk, kon bu boobaa moom dafay xaar ba bés bu moo wéree mu daal di eggali ajam, comme niñ ko détaillé ci ki nga xam ne laata mooy taxaw Arafa la, wala ginnaaw bi mu taxee Arafa la, wala laata mooy def tawaaful ifaada, wala ginnaaw bi mu wëree Kaaba ja ci bésum tabaski. Kon yooyu yëpp ay xeetum àtte la yi nga xam ne dañuy posé wu ci aj bi ci jamono mbas mi, rawatina nag mbas bi nga xam ne law na ci àddina ji ci sunu jamono yi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu teggil ñu ko ci jàmm, ñu ngi ñaan Yàlla mu saafara képp koo xam ne dal na ko, mu dal di ñu musal ci bépp loraange ak xeetoom jàngoro yu lore. Ñu daal di daanale benn point, mooy sopp nañu nit ki ci condition yi nii ak état yi ñu nekk nii, nga xam ne am na ay mbas yu posé wu wala ay problème yu posé wu yu tege ci kanamam, xamul ndax bu demee dina am possibilité ngir àggali ajam sans mu am ci problème, wala xëj na leneen fekk ko ci biir aj bi. Foofu dañuy ne yoonal nañu mu daal di conditionné wu, mu daal di ishtiraat, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon Dubaa bint Zubayr radiyallahu anha, mu daal di ko ne xujji washtariti, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa seeti woon kooku, mu daal di nekk ku xaw a feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu fekkee yaa ngi armal, na nga def condition, na nga charte. Mu ne ko noo koy waxee? Da ngay naan allahumma mahilli xaytu xabastani. Yow Yàlla, bu fekkee dafa am lu ma téye wala lu ma gàllankoor ba mënuma àggale suma aj bi, bu boobaa foofu laay yeewee ko. Loolu lan la koy njëriñ? Lan lay njëriñ ki aji? Mooy bu fekkee am na gàllankoor bu tege ci kawam ba nga xam ne loolu daf ko empêché ngir mu mën a matal ajam, bu boobaa lenn du ko ca fekk.
Du rey gàtt, du def leen, dafay daal di yeeweeku rek, ndaxte conditionné woon na ba pare. Kon képp koo xam ne mu ngi toll ci sunu jamono yi nii, nga xam ne dara leerul ci kawam, ci kanamam, lu jëm ci ndigam dina mën a matal ajam wala du ko mën a matal, kon kooku dañuy ne mën na conditionné, mu daal di ne: "Allahumma mahilli haythu habastani." Bu fekkee am na lu ma téye, kon foofu laay yeeweeku, foofu laay génn ci suma armal. Bu boobaa dara du ko fekk ci loolu muy def noonu ci génn armal bi te matalagul ajam. Kon yooyu yëpp dañoo nekk ay xeetum àtte yu jëm ci jamonoy corona wala jamonoy mbas bu nekk. Te suñu xoolee dañu gis ni yëpp dafay am cosaan ci sharia. Moo tax xam diine ji, xam fiqh bi, xam texte yi ak naka la ñuy boolee li ñëwagut, boole ko ak li ñëwoon wala lu weesu woon, dafay am solo loolu ngir ñu mën a am àtte bu leer ci benn situation, ci bépp situation boo xam ne tollu nañ fa. Ndaxte nag diine Yàlla ji, diine ju matale la, amul lenn lu mu bàyyi. Bépp condition boo nekk wala bépp situation bi nit ki nekk, am na fa àtte bu fa sharia tëral. Kon ñuy jege borom xam-xam yi, ñu ñuy tette, ñu ñuy xoolal, ñu ñuy won yoon bi ñu war a tege, bi ñu war a topp ci sunu condition yi ngir ñu am aj bu sell. Ñu ngi ñaanal ñépp ñoo xam ne waaj nañu ngir aji, yal na leen Yàlla yombalal. Ñi ajiwul ren, yal na leen Yàlla yombal ñoom itam ñu aji ji ci ay yoon yuy ñëw yi, ci ay conditions yu gën a rafet, yu gën a yomb. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci tawfiix gi ñu defal, defal ko sunu mbokk docteur Tahir. Maa ngi doon ragal wala fi xaw a jafe ci moom, mais macha Allah, dëgg Yàlla, leer na nañ bi ma la mazida alayha, insha Allah. Kon moom it li ma waxoon rek ci ñi ko jiitu ci seen wàll, moom laay wax ci moom. Wax dëgg Yàlla, ko déglu xam ne li mu doon waxtaane, li muy jafe-jafe, Yàlla fa na ko ci tawfiq. Ndax téere yi moom, jamono ji ñuy jàng moom, atte yi rek lañ lay jàngal, waaye lii ñëw ginnaaw bi moom, loolu mujtahid, ku ñuy wax mujtahid ci lislaam, jànge na fi mu war a jànge. Ba muy jàngit, wax dëgg Yàlla, yaafasul, surtout ñun ñi nga xam ne xam nañ ko, xam effort yi mu def ci sàkku xam-xam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon mu mel ne wax dëgg Yàlla, def nañ benn tour de table bu am solo ci ñetti panélistes yi nga xam ne ñoom la ñu woowoon. Comme ni ñu koy baaxoo def nag, waxtaan moom, ñi ko seq mooy yéen ñi ñu woo ngeen doon déglu ak ñoom ñi doon wax ak yéen. Moo tax dinañ leen jox kàddu bu dee am na ñu bëgg a wax. Xam naa ginnaaw bi dañuy, Bachir day jël benn liste, jël leen. Bu ko defee ñu xool li ñu temps bi may, ñu jox ci ñi nga xam ne war nañ cee mën a wax. Xam naa am na délégation yu fi ñëw. Ñuy fàttaliwaat rek ne délégation générale yónnee nañ fi délégation bu am solo. Ki ko jiite mooy sunu mbokk Moussa Fall, dinañ ko jox kàddu mu wax ci turam. Niki noonu dinañ leen jox yéen ay kàddu. Dañuy jox Imam Bachir rek mu joxe liste ñi nga xam ne ñoo fi ñëw. Vraiment, ndax ay kilifa ñëw nañ fi, teew fi, ak ay kuréel ak ay mbooloo teew fi ngir wax dëgg Yàlla invitation yi nga xam ne joxoon nañ leen ko. Ñu ngi sant ñëpp, di wax ne gis nañ ñëpp. Wax dëgg Yàlla, képp ku ñëw ñu ngi lay sant. Ñi nga xam ne ñëwuñu tamit ci am ngànt, ñu ngi leen di sant. Imam Bachir, boo ñu mënee jox ñi fi jaar.
Moo ñu yebal ak benn délégation, Mouhamed Lamine Fall mi ngi noonu ci ginnaaw. Am na keneen ku waroon ñëw aussi, Mayoro Mbaye. Docteur Ndiogou, Oustaz Abdoul Aziz Kébé mi ngi leen di nuyu, di sàkku ngeen jottali nuyoo bi Amiru Jamaat Ibad Rahman, di yeesal aussi kóllëre gi nga xam ni moom la am ak yéen. Mu ne c'est pas la première fois ngeen di organiser lu demee nii, ngeen ko ciy invité aussi, di invité délégation générale. Moom moo bëggoon ñëw tey, mais dafa xaw a jagadi. D'abord pour Prouver loolu ci biir rencontre bi la ñu waxee nañu ko représenté, mais dafa décidé woon, jàppoon ni moom dina mën a ñëw. Ñu ngi leen di nuyu vraiment, di yeesal kóllëre gi. Leneen liñ ci yokk nag mooy vraiment dañ leen di sant direction daawa ci Jamaat Ibadu Rahman ci liggéey bu am solo bi muy def. Comme ni ko président de séance bi waxee, dañuy jàpp ni daf ñuy jàppale ci liggéey bi. Ñu ngi sam remercier aussi mbokk yi nga xam ni ñoo fi def ay intervention. Oustaz Ndiogou waxoon na ko, vraiment choix bi li ñu fi wax wane na ni choix bu baax la bu ñu def, parce que ku ci nekk domaine bi nga waxee, xam nañ ni vraiment sa domaine la, te loolu mooy li nga xam ni moo war a am, mooy liy jariñ aussi, te loolu mooy liy dimbale pèlerin yi ak public bi ñu gën a comprendre non seulement aj, mais comprendre enjeu yi am ci jamono ji ñu toll. Monsieur Mouhamadine Fall wax na ko, nga xam ni ñoom privé lañ nekk, mais gis ngeen expérience bi mu fi wane, lii dañ ko soxla bu baax a baax a baax. Moo tax ñun quand même dañu gëm au niveau de la délégation générale au pèlerinage que ni toutes les compétences yu réew mi dañ koo soxla, moo xam ci privé bi la jógee, moo xam ci société civile bi, moo xam ci association islamique yi comme ni ngeen ko defee tey, moo xam ci kër tarixa yi. Donc ñépp ñoo xam ni en tout cas mbiru l'islam, mbiru aj da leen yitteel, ñu ngi leen di tàllal loxo. Ñu ngi ciy def nag ay effort, donte toujours dina am luy des. Mi ngi ñu doon wax ci effectivement ni privé bi presque bare ay pàcc pàcc. Soo demee ci yeneen dëkk yi, da ngay gis ni ñu ngi def tout pour résoudre problème boobu. Soo demee fu demee ni Nigéria, lu mat presque 200 millions d'habitants ak li ñu bëri yépp, presque ñu ngi war a am à peu près ay quinzaine de privé, 15 yoo xam ni yées na ko tuuti sax, ñoo xam ni ñoo yore mbiru aj bi. Kon dañoo booloo bu baax a baax. Ñun Sénégal, pour le moment ñu ngi compter lu xaw a ëpp 240 ci ay privé. Xam ngeen ni loolu su fekkente ni jàppante wuñu du mun a sotti. Wax na leen ko, ce n'est plus possible aujourd'hui ngay organiser aj ci 50 wala 60 wala même 100 ay pèlerins, parce que gis ngeen ni mu cher, li mu ñu fi tuddal mënatu la nekk. Donc ñi ngi ciy def effort et que président de la République aussi joxe woon na ci ay instructions ni dafa bëgg léegi ñu am seulement 10 regroupements, et que ñi ngi liggéey nag ak privé bi ba fii mu nekk egg nañu ci 12 regroupements pour le moment. Dinañ ko gën a dajale. Beneen bi aussi daf ñu yitteel, xëy na foofu la ñuy daaneele, mooy bu ñu sañoon ci wàllu aussi diine, xitaabu diini, c'est-à-dire discours l'islam bi ñuy joxe ci aj gi, nga xam ni sénégalais bi lañ koy jox, jullitu sénégalais bi, bu ñu sañoon discours boobu aussi day nekk benn. Vraiment bugguñu, buggatuñu privé bi am discours l'islamam, délégation générale am discours l'islamam, ku nekk di wuute ak sa moroom ci yenn wàll yi. Looloo tax ñu concevoir benn guide boo xam ni dañu jàpp ni liñ ci war a wax, en tout cas li ëpp ci wàllu aj gi, masala yu bëree bëri ñëw na ci, ñu résoudre côté loolu. Bi ñu koy def, dañu dajale kër diine yépp ak association islamique yi ak boroom xam-xam yi. Guide bi dina génn, génn na ren, dinañ ko tas. Loolu lépp liñ ci jublu rek mooy pour que discours bi nga xam ni moom la encadrement bi, su ma waxee encadrement privé laa ci jublu ak public, encadrement bi, discours boobu muy joxe mu nekk benn discours.
Ci tawfiiqu Borom bi subhaanahu wa taala, egsi nañ ci njeexitalu sunu juróomeelu panel bi nga xam ne dañ koy def at mu nekk, di ko gunge ujaaj yi, waaye di ci jàppalante ak mboolem ku koy organiser, tàmbale ko ci état ba ci privé, ba ci ujaaj yi ak ajaay yi. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ñu yàgg koo def, vraiment mu yàgg jural Sénégalais yi njëriñ. Ndax macha Allah, bi ñu ko tàmbalee ba léegi njëriñ rek lañ ci gis. Waaw, bu doon loo xam ne Jamaat Ibadu Rahman mën na ko def ci région bu nekk, day dem def ko fa. Waaye nag comme kàttan yi eggul foofu, li koy mottali mooy jëmm yi taxaw suñu wet nga xam ne ñoo ko jël, ñu bëgg mu tasaaroo ci réseaux sociaux yi, mën a egg sax ci chaîne yi nga xam ne ñoo gën a siiw Sénégal, mu egg fa ba nit ñi déglu ko, gis xalaat rafet yi nga xam ne moo fi jibe.
Moo xam ci ñu doon wax ci wàllu diine bi, moo xam ñu doon wax ci wàllu organisation bi ak historique bi, surtout ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll, muy jamonoy Covid. Kon ñu ngi dellu ci turu Jamaat Ibadu Rahman ak turu direction daawa bi nga xam ne man la Yàlla dogal ma jiite ko, ak ñi ma ci àndal di liggéey, surtout suñu mbokk mi nga xam ne tey moom la ñu jox yan bi lépp, muy Oustaz El Hadji Fall, ndax dañ moom lañ fekk si, daan ñëw di fekk si, ndax fu ñu masaan dem da daan ñëw, waaye tey dañ koo fekk ci section ba pare jox ko benn activité boo xam ne activité nationale la. Wax dëgg Yàlla mu taxaw ci nag lool vraiment ci tàmbali ko, ndax lii ñu def nii am na lu ko jiitu lu mat ñaari semaine yoo xam ne ab liggéeyu suuf jiitu na mu taxaw ci moom ñi mu àndal. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant mboolem ñi ci jàpp ñëpp rek, di sant tamit imaaratu Jamaat Ibadu Rahman, ndax lii bu ñu ko mënee def en tant que direction, imaara bi moo ci jàpp. Waaw, ci financé ko, ci xalaatal ñu ko vraiment ba ñu egsi fii tey. Loolu it wax dëgg Yàlla ñu koy seerloo mbooloo mi. Di sant mboolem mbokk yi fi ñëw yëpp, bàyyi seen yitte toog, kenn demul. Xam naa importance waxtaan bi, parce que léeg-léeg am na ci waxtaan yoo xam ne da ngay gis nit ñi sax di yolli ko benn par benn, mais maa ngi doon seetlu daanaka macha Allah ñi dugg ñëpp dañoo teew ba mu jeex. Kon loolu dafa mel ni liñ doon dégg ñor na leen lool. Di jeexal nag sant vraiment sunu gan yi, sunu panélistes yi nga xam ne kenn ku ne ci ñoom jàpp naa ne man bu ñu la joxoon tey li muy ab conférence nga taxaw di ci wax, heure bii jël séddale ñu jox la ko, yaakaar naa dana gën a daje mbooloo, maanaam njariñ li dina gën a bari. Waaye nag comme ni mu demee nga xam ne pàcc bu ne dañ caa war a déglu dara, moo tax ñu def ko nii. Ñàkk ne bu ñu amaatee ñoom yeneen jotaay, te maa ngi leen di tàllal loxo ci turu Jamaat Ibadu Rahman, di leen wax ne incha Allahu taala lii fu ñu koy defee vraiment danañ fa bëgg seen teewaay, ndax aj at mu ñëw rek ak niñ ci war a xalaate muy dolli, maanaam moo dundu gee ànd. Dama ci dal sax suñu yenn mbokk yi nga xam ne léeg-léeg duñ comprendre, parce que lii bi ñu koy yëkkati am na ñu doon wax naan ah, est-ce que jar na ko, nangam ak nangam, fekk na ñàkk xam li da koy jar moom. Dama ne même bu aj amul sax panel bi dafa war a am, parce que war naa wax nit ñi lan moo tax aj amul, ak bu aj amul lan moo ci topp, même ci ay nawaazil fiqhiyya. Tey ñi nga xam ne waroon nañu aji année boobu ci aji wuñ, faatu ci diggante bi ba amatuñ xaalis buñ ajee. Kon mbir mi mook sunu dund la, dañ ci war di waxtaan waxtu wu ne, jamono yi ne di ci yeete nit ñi. Kon daal vraiment ñu ngi leen di sant, docteur Tahir, vraiment Yàlla na Yàlla fay la yiw. Oustaz Amidine, Cheikh Serigne Mbacké, sànq waroon ñëw tey, docteur Moussa, ñu ngi lay jottaliloo suñuy nuyoo ak suñuy cant vraiment ci Cheikh Abdoul Aziz, ne ko Yàlla na ko Yàlla woyafal ci yaramam, waaye tamit lii nga xam ne moom la ko état jox, wóolu ko ci ak yéen ñi koy jàppale, Yàlla na ci Yàlla gën a dimbale. Di ko xam ne tamit ne ko Jamaat Ibadu Rahman mi ngi seen kanam, nekk seen ginnaaw, lépp loo xam ne bëgg am ngeen ci aajo ci mbooloo mi, ci jàppalante ci wàllu gi, vraiment Jamaat Ibadu Rahman du ci yeexamtalu, ndax dafa jàpp ne luy nit di def ci lislaam, Jamaat Ibadu Rahman dafa jàpp ne loolu moom da caa war a dugal loxoom. Waaw, buñ ko ci woowee mu dugal ci loxoom, buñ ko ci woowul mu